Cey Xelcom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.
Mbaa yéen a nga ca nguuru Sénégal génn ci pataralam gi ba noppi daal indi leeral dëgg laa lay wax nii ci coowal milliards yi jabajo nga ci réewum Sénégal te ñu ne daal lépp lëndëm ginnaaw bor bu ñu leb ba noppi daal nëbb ko. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Laas ne waa FDR daal nee nañu lu ji njàkkoon ci coow li lépp Ousmane Sonko premier ministre mooy njaag ndax moo tayle réew mi daal jamono jile. Yëgle kaay mi donte ministre des finances mu nga indi leeral ak défendre boppam laa lay wax ni ginnaaw coow li le ñoom nag kuréel gu opposition bu Sénégal bi daal ne duñ ko dégg déedéet. Walf Fadjri ne en tout cas coow laa ngay wéy taba daal amul tànk ginnaaw bor bu Sénégal leb ba noppi daal ne dañ ko nëbb. Docteur Amadou Ba, enseignant en finance, ni fi daal dara leen du mu fi lépp leer nañ ndax lii lépp mu ngi ci LFI 2026 ci page 3 bi na coow li feena. Abo Gaye daal di ingénieur financier ne arbitrage bi daal la ñu masqué waaye daal amul benn maquillage boo xam ne am na ginnaaw coow li lépp am ci réew mi lee. Vox Populi ne en tout cas ministre des finances Cheikh Diba andi na ay preuve yu leer nañ teg ci ko table gi ngir firndeel mi ni daal lu lëndëm amu ci, teg 11 ponk yoo xamante ne kon daal lépp ngir leeral coow li ci réew mi lé. Waaye ginnaaw lii lépp FDR nopp bon bi lañ ko jox ne duñ ko dégg benn yoon ndax jël nañu bataaxal Cheikh Diba bi kon xotti ko traite ba noppi ne un pneu yi daal lépp lëndëm kurus ba noppi daal toog la dëgg ci réew mi lé. Ñoom waa FDR ne seen bëgg-bëgg kay moo ñu sàpp commission d'enquête parlementaire ngir cool milliards yi ñu leb ba noppi lëndëm kurus ci réewum Sénégal lii lépp daal mën a leer. Ma la ko wax de, Le Quotidien ne bor bu ñu nëbb kay ma ngay soog am ci réewum Sénégal. Looloo tax bu AFD kon di sàkku ñu samp commission d'enquête parlementaire ngir lii lépp daal mën a leer. Yëgle kaay bi ne en tout cas ndaje yi ñu wootoon ni ki démb ci Assemblée nationale jaaree ko ci commission des finances, gars yi dañ ko dàq bësal ko ba jëmbi jamono. Source a yéene kaay ne li kay mooy pëcc xoo dëgg la lay wax ni ci réewum Sénégal ginnaaw bor bi lee, donte ministère des finances nee na lépp kon daal ci leeraange lañ ko teg ak ci yoon dëgg la lay wax ni. Njiital UNR Mamadou Lamine Massaly ci yëgle kaay yu bëri ni ki tey jii ne ginnaaw bor beeg tolluwaay réewum Sénégal ak réewum jaxasoo ba jéggi dayoo, moom Mamadou Lamine Massaly ne karma am na waaye daal yàllaa ngi fi te yàlla bi fi nekkoon démb ak barki démb daal moo fi nekk ba tey jilee. Moom Mamadou Lamine Massaly ne ginnaaw kon bor bi ñu naan dañ ko leb ci réewum Sénégal ba noppi nëbbu ko teg ci tax na ba Sénégal kon amee jumtukaay yu rëy ak yu bëri laa lay wax ni te jamono ji nag coowal bor bi ñuy laam-laame ci réewum Sénégal ne dañ ko leb ba noppi nëbbu ko amul dara lu mu jur. Le Soleil Vox Populi Source A yéene kaay ak Laas ni New Deal technologie kon samp ko ni ki démb Njaay ca jam ñaajo ci teewaay premier ministre bu Sénégal ak mbooloo mu takku laa lay wax ni. Le Soleil ni i Sénégal guichet unique, i consulat, interopérabilité, Startup Act, lii lépp kon doon ay jumtukaay yoo xam ne Sénégal yi mënees na ko jëfandikoo ci anam goo xam ne kon daal dina oyofal seen dem ak seen dikk. Looloo tax ba premier bu Sénégal Ousmane Sonko nag ne rupture dëgg daal moo amee kon ci jëfandikoo kaay. Vox Populi ne 1000 milliards ak téeméer kon lañ ci def diggante 2025 jàpp 2034 ngir yembal mbiri ginnaaw bu ñu sappee 12 programmes yoo xam ne kon benn bu ci nekk daal priorité la. L'Observateur ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ngan bi amal ci Espagne, waa diaspora bi kon fësal nañ ko seen doléance benn par benn, dalee ko ci passeport yi, accompagnement yi ba ci logement yi daal ñoom bàyyi ñu dara, lépp lañu teg ci ko table président. Libération ne coowal góor jigéen gi jolli ci réewum Sénégal ba tey daal amul tànk gannaaw déedéet, te gars yi nëbbatu woon kon ci coow li ñu ngi daanu benn par benn. Yéegle kaay bi ne Ousmane Kadior Cissé arrêté nañ ko ni ki démb mu dóor costume ak cravate te laata muy def journal ci Sen TV daal lañ ko teg loxo lii, te enquête kat yi am nañu ay preuve yu leer nañu ne moom Ousmane Kadior Cissé mi doon bëgganteeg Ibrahima Majib Seck, te moom taskatu xabaar bi kon mooy ñeenteelu partenaire Ibrahima Majib Seck boo xam ne kon daal daanu na ci ginnaaw dossier bi jib ci réew mi lee. Libération ne ñuy jooy cool góor jigéen ñi jolo ci Sénégal noppee gunu benn réseau daanu ci Kër Massar ndax ñeenti xale yu góor yu simeeku ba set wicc yu ne dungu la ñu fekkoon ñuy sëy seen biir te brigade bu recherche bu Kër Massar daal moo teg loxo. Réew mi quotidien benn journaliste bu 7TV lañu teg loxo. Am na ay lesbiennes yu bëri yoo xam ne kon ñoom ñëpp daw nañu génn réew mi. Point actu yéene kaay ak Laas jox kaddu gi docteur Abdoulaye Dièye, président Alliance avec le peuple sigi jot na. Mu ne ginnaaw feetu indépendance bi nga xam ne kon Thiès kaay bi dëgg ñaari gaar moo koy daloo, mbooloo ak jàmm daal la ci woote ngir lépp mën a tegu ci yoon. Ginnaaw bu mu gërëmee sàggal bu baax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom président Alliance avec le peuple sigi jot na ni lañ doon gént ak xalaat ci 2004 loolu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëmal jamono ji ci 2026 gi. Ginnaaw bu mu delloo njukkal sargal bu baax Idrissa Seck ginnaaw ni mu soppeex rek kanamu Thiès kaay bi dëgg ñaari gaar, mu Abdoulaye Dièye ne organisation fête de l'indépendance bi kon ca Thiès kaay bi dëgg ñaari gaar opportunité dëgg la lay wax nii ci wàllu infrastructure, ci wàllu économie sociale ak culture. Abdoulaye Dièye ne bépp doomu Thiès ak fu mu mën a nekk lu mu sori sori war na gis boppam ci fête de l'indépendance bi. Loolu tax muy woote kon démarche inclusive, participative ak représentative ngir organisation ka avril bi ca Thiès daal lépp tegu ci yoon ba mu doon ndam lu rëy ci bépp doomu Thiès. Waaye tamit ñëpp mën a yëg seen bopp ci xew-xew bi nga xam ne Thiès kaay ba dëgg ñaari gaar moo koy daloo 4 fan ci avril gi ñu dëgmal di fête de l'indépendance bu Sénégal. Tribune yéene kaay ne Pape Ibrahima Senghor, président Kaolack bi gën bokk ci coalition Diomaye président, kon nee na ginnaaw 2 at yoo xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko ci bopp réew mi, ay fondement yu yees dëgër këj lañu teg daal ci Sénégal. Moom Pape Ibrahima Senghor ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye koy engagé wu na laa wax ni ci trajectoire goo xam ne tegu na ci yoon ngir teg ci réewum Sénégal ci yoon woo xam ne askanu Sénégal gépp dina ci mën a gis seen bopp, waaye tamit ay progrès yoo xam ne lépp kon daal ci leeraange dëgg lañ ko teg ci jub, jubal ak jubante ngir réew mi daal tegu ci yoon. L'Observateur kon dikkaat ak ñun ci faatu Khady Sow di tiktokeuse bi ak autopsie bu doy waar boo xamante ne daal dikkaat na ci moom. Yëgle kaay bi ne résultat yu njëkk ci autopsie bi Kon nag fësal na kon mbir moo xamante ne daal doy na waar ginnaaw enquête criminelle daal bi ñu ubbi. Yëgle kaay groupe Futurs Médias moom tiktokos bi daa ëmboon ba toll ci 7 weer ginnaaw bi ñu ko yóbbu ci Roi Baudouin ak li amee ci mbiram ci waxtu mi mu ci dundam yëpp. Moom l'Observateur ne moom Khady Sow mi borom këram gi waxtu yi kon fëgg nañ ko garde à vue. Waaye lii tamit jàmm la. Libération ne waa ji ñu naan bàcc kan nag ay def ko ñaaw tef kon ñoo ko jàpp, takk ko ba mu ne code ko daal ba noppi kon daal di ko torturer, ndax nee nañ kon waa ji di bàcc kan daa sulli kon seen yamba yu ñu suuloon bëgg ko jaay. Libération yamu ca, ndax nee na kon nag ay Nigériens yu teg loxo ca tefes bu amoon ñoom nag ko dibi xet lañ doon lakk ci tefes gi, te xet gu bon gi doon gili loo taxoon daal gars yi teg leen loxo ba ñu àbbu ñoon mi daw, waaye am na si ñoom kenn koo xam ne mu ngi ci loxo yoon. Libération ne kon accès frauduleux ci système UBA Sénégal daal lu ëpp 1 milliard ak lañ ci yulli. Li yëgle kaay bi ne ci diiru benn guddi 3421 retrait la ñu def diggante Thiès kaay bi dëkk ñaari gaar Ndakaaru Kaolack, te ñoom ñi def mbir mi ñu ëpp si ñoom ñu ngi ci loxo yoon, ñeneen ñi kon dañoo génn réew mi, ña ca des ñu ngi leen di wër ba tey gisaguñu leen, mais da ngay seet loolu rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waa cabinet Xelkom xéewal, képp ku bëgg mbind mu sell te rafet, jekk lool, mbindum loxo mu taaru, képp koo xam ni itte woo nga ku la ko defal, wooteel gaaw ci cabinet Xelkom xéewal ci 77 861 53 25, 77 861 53 25. Ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind, macha Allah, àddina bàyyi nañ ca xel, ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf. Loxo la ñuy bindee, ñu nu ko yàgg a séqal bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon, set wecc, leer bay leer xat. Tax na nag ñu duppee leen ay écrivain. Waa cabinet Xelkom xéewal, loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal. Numéro téléphone bi ngir yeneen i information: 77 861 53 25, 77 861 53 25. Gérant ba di Seydina Ousmane Sourang, taalibe Serigne Saliou Mbàkke la, bëgg boppam, respecté ay nitam, la ko ñépp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon.
Cey Xelkom xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yor. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.